Good afternoon, viewers of Teledal TV. Ñëwaat nañ seen beneen programme yi Beyond the Scores. Beyond the Scores nag nekk programme bi nga xam ne nekkul ne sport rek la ñoo waxtaanee, wala nekkul ne tamit ne scores yi rek la ñoo waxtaanee, dañoo dem beyond the scores. Fii nag, tey nag ñu indiwaat leen beneen programme bi nga xam ne fii si Teledal TV, di wax ne show bi nag is proudly and officially sponsored by Africell, ñi nga xam ne ñoo nekk leading GSM operator in the Gambia. Tey nag, show bu important lañ fi indi rek, ñu war a waxtaanee CAF rek. Gis nañ ne jox nañ temporary go ahead rek pour Gambia war a host games am yi fii. Dinañ waxtaanee tamit préparation bi nga xam ne nawetaan bi mu ngi koo ñëw, mu ngi ñëw start rek. Ñu am fi tamit rek guest yu fi am rek, ñu am fi kenn di Hamadi Kebe, ki nga xam ne expert la si Gambian football. Ñu am fi tamit rek Modou Lamine Ndour. Modou Lamine Ndour nag nga xam ne moo nekk coach Lemon Tree FC. Ñu am fi tamit rek Pa Malick Sène. Pa Malick Sène tam nekk ki nga xam ne rek communication ak media officer la foofu si Heritage FC. Ñu am fi tamit rek suma co-host bi di Mohamed Ndiaye. Dinañ dem break rek, suñ ñëwaatee rek ñu introduce suñ gan yi.
Every time you buy credit or data, that's a spin and win waiting on your My Africell app. 50 megabytes, 100 megabytes, 5 gigabyte of internet data si tànga tànga bi. Credit or data purchases, spin and win rek. Africell and AfriMoney, where loyalty pays and the fun never fades.
Gannaaw bu ñu jógee si break bu gàtta boobu rek, comme nu ñu leen ko waxee rek, Teledal TV la. Soo leen bëggee suñ follow suñ social media handles rek, mun ngeen ñoo follow si Facebook, YouTube, TikTok ak X. Lu ma def rek léegi, dama introduce suma gan yi. Pa Malick, nuyu naa la, welcome to the show, welcome to Teledal TV.
Thank you, and thank you for having me here today. Maa ngi leen di wax ne jërëjëf for the invitation. Maa ngi tudd Pa Malick, you said, Pa Malick Sène, representing Heritage FC as a football club. Thank you.
Thank you, Pa Malick. Jërëjëf rek boo xam ne yow tam suñu invitation rek nga nangul ñu ko nga ñëw. Hamadi Kebe, yow moom you are part of the family. Welcome back again.
Jërëjëf, Mr. Ous, and then my colleagues here. It's a pleasure to be back again. Jërëjëf.
Thank you, Hamadi Kebe rek. Modou Lamine Ndour, di coach ki nga xam ne coach la Lemon Tree rek. Modou Lamine, welcome to Teledal TV, welcome to Beyond the Scores.
Waaw, Mr. Gueye, you know, thank you very much, you know, for having me here today. Appreciate nañ ko torop daal, you know, pour ñu ñëw toog fii nii, xam nga rek, si askan yi pour jéem a discuss about this, you know. We really appreciate it.
Jërëjëf, Mr Ndour. Mohamed, nuyul sa bopp.
Wala ma nuyu suma bopp.
Nuyul sa bopp, Mohamed.
Asalaamaaleykum, viewers and followers of Teledal TV and Beyond the Scores. Maa ngi nuyu naa leen. Te tey tamit ñu leen amal nag a very special edition. Dinañ waxtaanee about nawetaan bi, comme about Independence Stadium bi, comme ni ko suma collègue bi waxee, Ous. Waaye tamit nañ am special nawetaan, nawetaan special. Parce que fii ñoo leen fi gis yëpp ñu ngi am representative fi team. So bismillah si programme bi.
Jërëjëf, Mohamed, comme na ko waxee rek, dinañ waxtaanee Independence Stadium bi, dinañ waxtaanee tamit rek na Manjai nawetaan bi ak nawetaan si yeneen gox yi tamit rek suñu ko waxtu mee rek. Léegi lu ñoo def rek, dañoo open programme rek, ñu open ko si Independence Stadium bi, ndax gis nañ ne Minister of Youth and Sports génne nañ, release nañ official statement, wane ne CAF jox nañu temporary go ahead bi nga xam ne mën nañoo host suñ upcoming games yi nga xam ne national team bi dinañ fa mën a play si Independence Stadium bi. Léegi lu ñoo def rek, dañoo dugg seetaan vidéo rek bi nga xam ne Independence Stadium bi rek, suñ paree ñu ñëwaat back si programme bi. Football, CAF has confirmed Gambia's first match in the 2027 Pamoja qualifiers, a home game against Somalia scheduled for Friday, 25th September 2026 at Bakau's Independence Stadium. Following this, Coach Jordan McKinstry's team will play against Ghana on Tuesday, 29 September at Accra Sports Stadium. This historic event signifies the Scorpions' highly anticipated return home, their first game on home ground since their victorious 1-0 win over Angola in March 2021, when Assan Ceesay's sole goal earned Gambia its first ever AFCON qualification. It also marks the first time the national team has played directly before a home crowd since the exciting 2-2 draw with the Democratic Republic of Congo on November 2019. Returning to Bakau marks a deeply emotional milestone for Gambian football. While it is tactically important to start the 2027 qualifying campaign strongly, re-entering the Independence Stadium also renews a crucial connection between the Scorpions and their passionate supporters home. After years of playing abroad, experiencing the energy of local fans again offers a significant morale boost and helps re-establish Bakau as a true stronghold of national pride.
Ñoo ko déggandoor, viewers yi rek, gis nañ Independence Stadium bi, gis nañ ne rafet na, gis nañ ne defaraat nañ ko ba mu nekk stadium bi nga xam ne fit na pour ñu play fa football. Hamadi Kebe, Gambia gëj naa play si national team bi, suñ games yi gëj nañoo play si national team bi since 2021. Hamadi Kebe, noo jàngee Independence Stadium bi?
Jërëjëf Ous, it's welcome, to be honest. It's been 6 years since we last played a home game fii. So like they said, football is coming back home. Football comme dellu si na waat. This is what we want, li leen soxla. Because playing home, am rek tam dee mën a asal lu bari. Si wàllu koom-koom bi ak lu bari. Comme tey su ñëw play home, comme nañu gis, ok, jaaykati gerte, jaaykati ice, ñu bari ko nañ si benefit. Xam nga taxi driver ak yooyu, fo ñu dugg moto. So it's very good because soo ko bàyyee last season suñ loolu temps suñ qualification sax mu xam rek mu demee ba dem boor, because hadn't been we played home, some of our games suñ ñàkk against Comoros ak ay Mozambique, daf doon difficult. Because suñ doon play home, comme ne dañ collect all 3 points. So the good thing is about temporarily comme approve nañ ko, not permanently, but we hope ne comme na nekk permanent. But temporarily is good na comme Gambia dañ play, but it's fine. The first team fa njëkk a play mooy Medina, xam nga seen qualifiers ak yooyu. And then the women's WAFU women tournament bu Afrique. So before the Senior Scorpions, te yow ñu koy am Medina play Sierra Leone Championship, and then the WAFU Championship, Women Championship. So it's good to play home.
Mohamed.
So lu ma ko war a te mooy, should we celebrate? Because daloon nañu last year la, I don't know, confirm woon nañu, xam nga, bañ foogoon ne temporarily ñu celebrate. After CAF sa inspector bi ñëw, mu ne ñu ne non, defar bii nii ba léegi pareegul. So should we still keep that home, ñu celebrate, or ndax dañ war a dal loongum, ñu xaar ba CAF confirm?
Yeah, no, bi it's kind of different. Ok, bele bu ñu ñëw comme joxuñu woon temporal ne comme approve. Dañ ñëw am dañ, ok, ñu ne comme dañu ko approve. Waaye bu ñu ñëwee check certain thing ne comme ok, dafa des ba léegi. So to ne comme dañu ko approve. Waaye bi temporary la.
Bi temporary la.
Yeah, and then statement yëpp génn, even mi ngi si CAF li fi ne comme CAF website ne comme it's approved temporarily. Nekkul comme permanent. So there's a lot of work to do, but temporarily pour ñu mun a am suñu activities running. Yeah.
For the meantime.
Yeah, we can celebrate like you said because rebirth la.
Yeah, rebirth la.
We can celebrate like we said. Mr. Sène, Independence Stadium pare na. Gis nañ picture yi, rafet na trop.
Yeah, so comme noo ko waxee initially, suma colleague bi fii nu mu ko waxee, this is a big development for Gambian football. Lii lañ doon xaar, toog nañ lu yàgga and then playing our games outside and then doomi réew bi, loolu neexul ñu. Suñu amoon the finance, this times with finance, visiting those games, ñuy watch games yi. But now it's back to our country. So lu ñu mën a wax rek mooy the ministry to gën a work hard on, because at the moment right now it's not approved 100%. So ñuy def percentage is, let's say, 50%. So the other rest 50% bi, the government should work on that to see ne duñ amaat any issue regarding break again pour ñu war a demaat into another international competition ñu koy amee si biti. So it's a very big achievement for Gambian football in general. So in short, loolu la am to contribute for now.
It's a very big achievement for Gambian football. Loolu dëgg la, Mohamed. Mr Ndour, bala ma jox Mohamed rek, finally dinañ gis suñ football yi si Independence Stadium ñu play foofu.
No, loolu moom, you know, it's a good thing, you know, it's a good news, you know, especially Gambia. There's no place like home, you know, to play, you know, in front of your fans, you know, dara daaxut ko.
Dara daaxut ko, yeah.
Soo gisee ñun, you know, last season qualification bi, you know, lu tax sax xam nga rek comme Mr. Space nu mu ko waxee rek, you know, mënuñoo jaala. It's because of that, you know.
Yeah, dëgg la.
So CAF bu ñëwee ñu approve ko September, we will have our first game there. So that alone is something else, you know. Gambians are waiting. We have been waiting for this day to come up. So day bi ñëw na léegi. Approve nañ ko comme gars yi ñu ko waxee rek, you know, 50% am nañ ko, loolu is okay with us.
Yeah, loolu is
So fans yi ñu taxaw, you know, celebrate, you know, our players in front of us, you know, that alone is something else. That alone can give a boost morale for us next African Cup of Nations, for us to be there, man, you know.
So that's true.
So it's very, very important, you know, very important,
that's true.
But speaking of fans tamit, ñu dellu si waat si fans yi. Dëgg la, approve nañ léegi stadium bi. But léegi tickets yi lu important la. Because nekkul ne xawma lan la GFF di ñëw offer as the gate tickets, bu gaa di teg as a gate ticket. But gisoon nañ bu gaa just approve woon last time, bu ñu approve woon stadium bi, ak bañ fa jotoon am test match, home base bi la woon, I think. Something like tickets yu ba gaa impose woon dafa seeroon.
Dafa seeroon, dafa seeroon.
Dafa moo taxoon ba nit ñi mënuñoo, ñu bari génnuñ sax ak li ñu yàkkamti woon stadium bi yëpp. Tax na game boobu noonu feesutoon. So loolu ngeen mën a am, sorry, waaye de si Hamadi, yow lan nga mën a am si, lan nga mën a wax si fii tickets yi?
Yeah, all I know is football is expensive.
Yeah, it's very
But yeah, dëkk bi comme Gambia xam ne comme 75% of this population ñëpp a ngi we are struggling.
Yes.
Comme we live in poverty. That's the fact. Soo ko seeralee, dafa difficult pour ñeneen yi. Some can afford it, but ñeneen yi comme duñ ko mën a afford. But okay, the best thing mooy, okay, comme ñu emale ko, am nga gis ñu mun a ñëw feesal stade bi, ñu am koom-koom, am people cheer up the team, so that at least they can give us what we want. But again, I believe that it's not going to be that much costly like the comme previous one bi nu mu meloon noonu. So because xam nga rek, population bi tam ñoo dee decide. Last time loolu mu happen comme outlets yi, comme ñu ngi ko post media ak yooyu, comme fans ngay kaas dañ ko war a wàññi. Like I said earlier, football is expensive, dëgg la. But still, if you make it expensive for others, dafa difficult pour gars yi afford loolu. But yeah, I know ne comme it will be reasonable pour ñu seetaan suñu game bi nii. But xam naa ne comme stadium bi, comme ni ñu ko waxee, it's not 100% approved. But nañ, ok, dinañ defar lim rek ticket yoo xam ne comme stade bi du fees fees boobu, because duñ ko bugg a am congest lool. Because we are still, am rek, under comme the restriction ak yooyu noonu. So ba léegi approve ko finally, because dafa lu ñoo sax, because suñu stadium moom kenn xam ne comme ñu xam ne comme ni mu fa demee. Yaa ma gën a ñëw. So jërëjëf madame ko, maa ngi online so.
Yeah, and tamit bëggoon naa yokka, like, loo wax comme restriction bi. Because dafa important. Because suñ ko bàyyee, xam naa ne ñëpp a ngi pare pour ñëw seetaan si suñ first match, especially squad bi suñu waree play. Du ñu dal against Algeria.
Exactly.
Dañ war a avoid that kind of thing.
Exactly.
Dañ war a make sure ne gars yi strict or gars yi stick to their tickets of capacity bu gars yi génnee.
Thank you.
Ñu make sure ne ñu stick si loolu noonu. Yeah, because it's very important. Ñu ngi under construction ba léegi. Parengut. So suñu waree congest noonu óorut. Yeah, so I think that's very important si loo xamante wax noonu. Dañ war a, like, at least strict Maintain capacity bi si tickets.
maintain capacity.
Yeah.
That's true. Mohamed, loolu dëgg la. Amady, ma am lu ma ko laaj rek. Amady, pare Independence Stadium, ñu gis Medina United, champions of the GFF First Division League. Lan la mun a, ban advantage la mun a indil gars yi going ahead si seen qualifiers?
Oh, it's the same. It's a huge advantage because the last club bu play fii nii in the CAF Competition Cup was Fortune in 2021. Bu ñoo play Sétif. Previous years Real de Banjul, xam nga rek, suñ games dañ ko dee play outside.
Outside.
Even comme last season bu passé bu gaa win league bi sax comme dañ ko play outside. So Medina United having the opportunity to play in front of their own fans, in front of people, for the first after the renovation of the stadium, it's a huge, huge plus. But team bu ñoo play, okay, ñoom ñëpp comme benn catégorie. Team boobu they were formed in 2022, Medina was formed in 2021. So rawantewul. And then they happen to win their championship, likewise Medina. Over the years, dañ dee mën a am, okay, teams yoo xam ne comme ay North African teams naar yi nii. They hard to play with. But ñii, okay, they are our neighbors, our West African neighbors. So daf dee, boobu dafa, it's not going to be easy, but again, it's better than the Arabs, about comme these North African teams. So it's a huge plus because about this is what we want. Bu ko dem feesal stade bi, am cheer up Medina, am na gaa joxe lu ñu bugga. Te I'm sure am first leg bi comme nañ win because seen team bi am adjustment is very good. So they've invited some of the best players from different teams pour make sure pour jàppale leen. So I wish them all the best.
Adama Seydi Kane ñàkk nañ ko Medina United.
Yeah, it's a big blow, but again, they have invited some very good players. The likes of Dutland, like he was the top scorer in the GFF League. That is Ibrahim Jallow. He's currently with Medina, so it's a plus. Adama dem na, kii mu ngi fa. And then still Paul Colley remains he one of their best players. So and then other players from different communities, mooy ñoom Cherno Jobe of Fortune, you name them, xam nga, other players from Bombar. So I don't think ne comme dinañ miss Adama Kante because, like I said, they have enough bullets pour fire ñi seen, pour harm ñi nii mooy the Sierra Leonean team. It's football, it can go either way. But I'm still hopeful ne comme Medina dafa win first leg bi.
Hopeful.
Yeah, in the Gambia. First leg is going to be in Sierra Leone. Hopefully comme nañ fa am a point, but fii 100% hope ne comme dañoo collect 3 points yi. So.
Mohamed.
Yeah, nu ko waxee, ànd naa ak moom because man, like, Medina for the first time ngeen war a play CAF Championship qualifier round and ngeen lucky. Ñu ngi yàggoon a ban Gambia, team su bari play ñu ko, the likes of Real de Banjul ñu bari, understand nga? So nga ñëw nga lucky, nga tombé si, it's a luck. So loolu won, loolu like it's a sign ne ñoom they can qualify. Mun nañoo jàlla this round, bu mun a dem next round bi. Bi def naa ne dañoo dóor team Sierra Leone boobu noonu. Ñoom ñaar yëpp morom lañ. So amut loo xam ne dafay naa mun a comme amu fa benn plan boo xam ne daa nga ne kii moo ëpp kii doole wala kii moo compare to suñu yeneen team su ñu daan mun a face. Danga daa xam ne yee dañ tasee yeneen giants of Africa. But at least ñoom seen morom la gaay taseel. So war nañoo mun a am naa xam ne daal they will take both legs. Yeah.
Mr Ndour, ma jëm si Mr Ndour rek. Mr Ndour, yow coach nga. Ñu gis Medina United nekk team bi nga xam ne they are very lucky. Ñoom war nañoo play si national team bi nga xam ne just recently lañ go jox go ahead bi. Naka nga jàngatee loolu as a coach?
Waaw, loolu moom is a good thing moom, you know, Medina. Soo xoolee Gambia, our records to this CAF Championship bi, we have a big problem there. Soo ñëwee in terms of, you know, especially away, it's a big problem. Mun nañoo win home, but when we go away, we lose.
Definitely.
We lose. So Medina, foog naa daal they are well prepared for that.
Yeah, well
Because seen first game bi away la. So lu si gën a important, li di different bi between, you know, Gambian and other teams, you know. Okay, other teams, they follow instruction. But we the Gambian players, for us to follow instruction is a problem.
Definitely.
That's the problem. Problème bi foofu la ñëwee daal. So mun ngaa play ak naar yi. Yow nga ñëw nga dóor leen 2-0. Then you go there, you go away. Ñun dañ leen dóor 3-2.
Waaw, because Gisaat ko.
Definitely.
They beat you. So Sierra Leone also, we don't know them yet.
Yeah, we
don't see them yet. But li si gën a important, let the players respect discipline and tactically.
Tactically.
It's very, very important in football. You follow your coach instruction, then you'll get what you want.
That's true.
You talk about one player here, Chorna. Chorna to be in there is a big plus.
It's a big plus.
It's a big plus.
It's a big plus.
You will not miss Adama Kante there because Chorna have been the best player so far in this Gambia football.
It's true.
Consistently is very, very important in football.
Definitely.
He have been consistent.
Yes.
So that kind of player, when you have him inside your team, it's a big plus.
It's a big plus.
So definitely, daal, we hope for the best.
Mr. Sen.
Yes, thank you, Usman. So, man, a little contribution on that is Madina daal, these are advantage for them.
Yeah.
You understand? First time coming and going for an international competition. So my little advice is going to be awareness is very important. You understand? Nekkul ne because yaa ngi si ground bi fii, you playing the home matches here, and then you need to prepare yourself mentally for the international games. You understand? Because it's the same talent, it's the same ground, it's the same 11 people that are going to play. So at the end of the day, the talent is already here. Comme suma colleague bi nu mu ko waxee, discipline is the most important thing here. So suñ ko jiitalee rek, whatever we want going for, we'll obviously get it.
Yeah.
So I think it's really a good thing for Madina. Ñu war a dem seen am seen first international match outside, and then coming back, it's really gonna be very cool pour ñu ñëw with a victory, and then the Gambian people will wait for them, go to the stadium, first time, first division team to play, you know, a renovate stadium again.
Renovate stadium.
So Everybody will be there to support them.
Yeah, definitely.
So, We are telling Madina people, Madina United that we're behind them. Let them keep the momentum, and inshallah, they will make us proud, inshallah.
Inshallah, they will make us proud. Jërëjëf si analyse yu rafet yooyu rek, analyse yi nga xam ne teg nañ ko si yoon ak jaar na si yoon tamit. Mohamed, léegi dañoo shift suñ attention rek, ñu xam ne on Sunday, Bufa Manjai qualify, Manjai ton nawetaan bi, xam nañ ne Super Cup bi play na bi Bufa and BK Layout.
Yeah.
Bañ gis ne Bufa dem na victorious. Léegi lu ñoo def rek, dañoo seetaan vidéo Super Cup bi rek, ñu pare ñu ñëwaat si analyse. Gannaaw bu ñu jógee seetaan Super Cup boobu rek bi nga xam ne am happen na between Bufa and BK Layout rek, di wax better luck next time BK Layout, di wax Bufa tamit rek congratulations. Hamadi Kebe, gis nañ 100 million Super Cup, gis nañ 100,000 Super Cup, gis nañ 60,000, Manjai 35,000 lañ joxe. Loo am si wax ak nga wax ñu nawetaan bi, Super Cup bi rek, ndax xam na ne keroog yaa ngi woon si ground.
And thank you, Ous. Yeah, Super Cup bi am, It went well. It was success. Game bi neexoon na. Dëgg taw bi moo ko bon a soba tuuti rek. But again, play nañ ko ba mu jeex. It was a tense first half between those two sides, that is Bufa and then that is Bakoteh United Football Academy, that is the Box bi. So first half bi yëpp, Bufa ñoo ko amee because they are academy, because ñoom loolu mooy seen football. Dañ koy teg seen si suuf play ko. And then Box bi, they are more of a physical, dañ dee play direct football. So waaye gis nga comme first half bi it was all Bufa balaa mu doon taw. So second half bi it was all Box bi because Bufa comme taw bi mayut leen loolu pour ñu teg ko si suuf play ko. Yaa ngi gis. And then the pressure was on them. So lu ñu doon def mooy defense seen goal bi, make sure comme ñu buñ score. So both teams played well and then deserve it. Bufa, to be honest, they deserve it. So and that's how football is. Yes, we've seen over the weeks the zones yi comme they're improving on. Yes, Manjai, they have improved, even though 35 is, people think that it's small. Because I can remember years ago, dañ daan joxe ay 15, 20. I can remember. But this is the first time ñu ngi joxe 35. Yes, it's small, because am na yeneen zone si comme Basse ñu ngi joxe 100,000 Super Cup. Serekunda West 60. So xam nga rek, I believe that, okay, people think that, okay, dañu war a joxe more than that. But yeah, they should. But again, it's another improvement because ku doon joxe ay 15 or 20,000, tey nga joxe 35. Ndaw na, dëgg la, boo tax ba comme at least comme push nañ tuuti. But I believe, okay, they will work on that pour make sure by the following season pour ñu gën a improve because football is expensive. Léegi mi ngi dox. Yes, the most important thing mooy, okay, seen prize money bi comme move nañ ko from 50 out of 75 to léegi 100. So win league bi nga am 100,000, which is the first time, yeah, comme mi ngi happen. So yeah, it's a new committee. So I believe comme they need to work hard pour make sure xam nga rek ñu mën a attract a lot of teams ñu ñëw pour engage, pour play foofu noonu. So yeah, it's not bad because man moo ko posté sax, moo ko bu am happen mu ne ko yaa ngi post Abu Basse bi ak sax, so waxal si boobu Manjai bi. And I posted it, xam nga, because man I'm here for, nekk fa pour kenn. So dama fi nekk pour football. So when I posted it, xam nga rek, people are like, wow, comment yi ak yooyu. So but yeah, 35, it's small, but again, it's an improvement to this new committee because duñ daan joxe, like I said. Say xam na Super Cup ko play na ko ay 25 laa jox wala 15 or 20. Yes. So 35, it's hala massive, but still small in another sense because compared to other zones. So yeah, loolu la su amoon pour yokk rek.
Jërëjëf Amady Kebe. Mr Ndour, 35, yow coach nga, ndax 35 baax na si team bi nga xam ne mu ngi dem préparer nawetaan?
Waaw, 35, you know, soo ñëwee si wàllum suñ mbiri zone bi daal, you know, it's a big improvement.
It's a big improvement.
Definitely, definitely. We really appreciate that, you know. Because you cannot compare Manjai. Comme like yesterday I told you at my ground, ma ne la mënuloo compare Manjai ak Serekunda West.
That's true.
Mënuloo compare Manjai ak Serekunda East.
That's true.
Te mënuloo compare Serekunda East ak waa Basse. Because Basse, NPP moo nekk di sponsor loolu noonu. Suñ joxee 150,000, dañ ko war a joxe.
Dañ ko war a joxe.
Because Sarakule yaa fa nekk.
Waaw, dëgg la.
They get money. They can do it as much as they want.
Lot of millionaires.
So loolu is not a problem. Mënuloo compare ñu noonu. Ñun, we are above those people. We are above them, you know. So soo ñëwee in terms of Manjai, 35 is a big improvement. Because man suma Super Cup bi ma ko doon win, I get 15,000.
Yeah, you see.
15,000 dollars.
I remember, yeah.
So now nga ñëw, suma second Super Cup bi against Kololi, Kololi, Kololi. Boobu runners up la. So I get 20. Now they push it up to 35. Runners up 25. So my brother, it's a good big improvement. Te new committee ñoo ñëw.
Yeah, new committee moo
New committee baa ñëw. Nga ñëw new committee boobu noonu, ñu increase our league to 100,000.
prize money
100,000.
100,000 it's a big plus.
It's a big plus, yeah.
If you win it, if I win it, te I will win it.
Yeah, it's a
Su ma ko winee, loolu it's a big plus. Loolu naa si taka jabar sax.
Jërëjëf waay, Mr Ndour. Mr Sène. Yaa dégg lu Mr Ndour wax.
Waaw, loolu moom dégg naa Exactly.
Waaw, mu ne fa win ko, mu ne fa win nawetaan bi.
Xam naa ne moom at mi moom du yomba.
Waaw, du yomba.
So my contribution to that is a massive improvement si Manjai Sport Association.
Yeah.
Nu ñu increase seen price bi from that low level return to that amount. Though understand nañ comme what they're going through as a association. Ñun yëpp xamoon nañ, déggoon nañ fi ay xibaar regarding what is going on with Manjai. But still ñu ngi push to make sure ne ñu showcase suñ talents yi, xale yi buñ stay back, getting into drugs and stuff like that. So we are happy that there is an improvement when it comes to returns, mooy cash bi to 35,000. Te si shareholder meeting bi tamit, promise nañ ñu ne League win bi dina dem ba 100,000. Boo xam ne lu mu bon bon bon, comme ni nga ko waxee, sport is really very expensive.
Definitely.
But at the end of the day, lu tuuti lu ñuy am foofu tamit dafa mun a nëbba yeneen sports yoo xam ne dañ ko war a hide. So it's a good improvement for, yes.
It's a very good one. Comme ni ko gars yi waxee rek, when it comes to Manjai. Waaw, Manjai moom lu improvement bu mag la si Manjai, bu mag. Yeah, from 20, 15,000 dalasi to 35,000 dalasi, at least it's a big improvement pour Manjai. But I believe ne tamit gars yi war nañoo gën a mën a yokk. Because Manjai du zone bu ndaw. Even though dëgg la, doo ko mën a compare West ak East, waaye Manjai yàgg na. Te di nga leen war a mën a compare because of Manjai si diggi xoli KMC bi la nekk. So war na moo mën a ut stakeholders yoo xam ne war nañoo mën a invest. Seen gox bi foofu la, bari na companies yoo xam ne war nañoo mën a invest si league bi. Understand? So by right, Manjai fu mu nekk war na moo passé fii. War na moo, even though su nekkee ne Basse, NPP ñoo ko sponsor sax. Waaye naka la Basse def ba am that lobby? Manjai war nañoo mën a def noonu ba am that lobby.
Yeah.
Sorry, doguma la, can I come in?
Yeah.
You know what is the problem at Manjai? The stakeholders.
Okay.
Manjai, the stakeholders.
Yes.
They don't know their right.
Definitely.
Man mënuma toog suma kër, man, I'm a coach. Mënuma toog suma kër, ñu oote meeting, ñu ne la, "Ok, we have a meeting or we have a congress." Ma toog rek, ma call rek suma benn player koo xam ne daal moo gën a nasax si player yi. Ma ne ko ne, "Waaw, ok, diw sangam, demal Manjai nga attend meeting."
Waaw.
That's happening Manjai.
Yeah.
That's happening Manjai. Manjai ñu fa nekka, stakeholder ñu fa nekka, they don't know their right.
Okay.
Su ma la wax stakeholder ñu fa nekka, ñu know their right, I will call my stakeholder number one, because xam na right am suutee. He have been there consistently.
Definitely.
Xam na right am. Moom, he challenge them. So suñ amee like Suutee and the others and others, five or six people, our zone will develop.
That's very true.
But loolu suñ ko amutee foofu noonu, ok, heritage ñu ne la, ok, kan moo leen a represent? Mu ko benn boy rek mu dee toog si bay bi ne ko demal nga attend meeting. Ok, team captain, demal nga attend meeting. Is that fair?
No, it's not fair.
You compare Serekunda East, seen
representatives yaa dee dem, seen stakeholders yaa dee dem.
My bro, man.
That's very true.
They are very serious.
Stakeholders in general, sir, they have been our problem in Gambian football.
Gambia, yeah. Yes.
Stakeholders.
Yes.
Ñoom ñoo amee suñ football. Stakeholders ñoo amee suñ football, pour muy leer. So ñoom ñoo am the right for certain things.
Yeah.
So, ni nga ko waxee rek, man ànd naa si moom.
Yeah, te ma sax ànd naa ak moom de, because
Yes, comme ni nga ko waxee, shareholders yi dañ important trop when it comes to football. Comme ni nga ko waxee, this is our first time in Manjai Sport nawetaan. But suñ meeting suñ amee, luñ jot a def foofu, gis neen the area bu muy wax. Fault bi da nga ko dee gis ni white. Ne some of these team shareholders yi respectuñ the information that comes from the association itself. Because comme ni nga ko waxee, yow nga war a attend a high class meeting like that, nga yónnee sa captain Wala sa ku gën a
Sa captain.
ndongo si baye bi, nga ne ko demal nga
Du understand, waaw, Du mun a wax also, yes.
Exactly. Decision to those kind of things. One improvement rek lañ def on that side mooy accepting the digital system bi when it comes to registration of players. Boobu moom we are top there, and then we appreciate shareholder ñu coming together to accept that kind of development. But comme nu mu ko waxee, coach nu mu ko waxee, there is room for improvement, te dañ war a improve pour mun a jot yeneen zones yi. Comme noo ko waxee earlier, we have big companies here. Why is just one company mooy ñëw to step in to help? Ñoom Manjai Sport Committee duñ mun a def yëpp. Collectiveness moo ko mun a def. Naka la ñuy defee collectiveness bi is ñun shareholders yi come together, identify big companies that are within the surrounding, ñu ñëw ñu jàppale sport bi mu dem kanam. Yeah, it's a grassroots football. So in short, yeah.
C'est grassroots football. Mohamed, Hamadi Kebe, ñu gis nañ ne ñu management moo nekk si Manjai Sport Association. Lan lañ expect si gars yi?
Yeah, I believe ne ñu fa nekk, they are competent. Some of them were there in the previous committee. So they are young, they have passion for sports, football in general, in particular. So I expect them, comme ni ñu ko waxee, because gis nañ benn, comme ni ñu ko wax si affaire price Super Cup bi. It was 15, 20, but like this new committee ñëw def nañ ko 35. So I moo la kon, okay, they are ready to work, they are ready to improve the zone in general. So I'm expecting them to do better than the previous one. I'm not saying the previous committee didn't do anything, but I expect them to do better because ku fa nekkoon, su fa jógee, yow mu toog, da ngaa bugg a def comme lu def lu kële defut. Loolu mooy àdduna.
Te da nga ko war a def sax.
Yeah, exactly. Pour ok nga bàyyi fa sa legacy.
Nga bàyyi fa sa legacy,
yeah, so I expect them to do better.
So baalal ma, lu ma bëggoon a laajte mooy mbiri committee bi, because the previous committee bu fa nekkoon, gis nañ ne seen problème ñoom ak gox bi.
Understand? So with this committee, have they solved that? Or solve boobu moo isi this new committee or nu fa demee?
Ñu ma gox bi, comme gox bi.
Last, like, problème yi Manjai bi, Manjai seen zone bi woon, because ñun last year man stop nañ suma third division game ngi on, gox bi dugga si biir field bi.
Waaw, buddi post yi.
Ñu ne buddi, ñu ne ko dox yëpp, ñu ne third division game du am because ñoom committee bi dégguñ leen. Comme duñ leen dee déglu daal, ñoom amuñ right si gox bi te ñoom ñooy waa gox bi, ñoom waa community bi.
Dëgg la, dëgg la.
So how, like, have they solved the problem?
Not 100%. It's still on. Okay, I don't want to go deep, but yeah, currently the case is still on. It's in,
ñoom dinañ fi indi sax, ñoom dinañ indi.
Yeah, mu ngi si court bi. So right now, comme dañ ko, let's say, adjourn pour ñu bàyyi activity mu dawangum. Ba fanaa ba October 20 something, si la ñoo delluwaat si case bi at the court, xam nga. But it's still gone, it's still on. Xam nga, mu ngi ongoing. So we hope for the best daal, because football should unite. Because football, comme ni nga ko waxee, xam nga, football, ñëpp si dee njëriñoo. Lu happen ni ñun bëgguñ mu am. But again, foog ñu toog waxtaane ko, ñu am si benn kaddu. Yeah.
Communication mooy key, yeah.
Thank you, Mohamed. Mr. Sène, new management, loo expect si gars?
Yes, thank you so much, Usman, once again. The new management, lu ma jot a gis si ñoom, they are ready to push football to the other level. Because soo demee ba commencé ani digitalization in football, yaa ngi bëgg a ani transparency. You understand? When it comes to the ticketing and also registering of players, yaa ngi bëgg a ani fair play tamit into it. So with the first step bu ma jot a gis through the meeting suñu am, there is an improvement and dañ leen di encourage rek pour ñu gën a yokk seen liggéey bi. Because ñun we new, to be frank, in Manjai's nawetaan. Do you understand? So we will not have a lot to say because xamuñ woon the former one bi nu meloon ak recent one bi. Ñun recent one bi lañ fekkee. But with what we have seen for now, they are trying their best. But lu ñu leen di wax rek, comme fas lu mu daw daw, da nga koy yokkal yar. Do you understand? So we expecting them to move the Manjai zone to that big level boo xam ne everybody within the society, within the Gambia, dañuy ñëw pour ñëw Manjai pour seetaan football. Yes, exactly.
Football. Mr. Ndour.
Yeah.
Yàgg nga fa.
Waaw.
Fekkee nga fo management bu fa mujjee, fekkee nga bi tamit, lan nga am pour ak ban expectation nga am si gars yi?
Waaw, definitely, definitely. Comme as usual, ni ñu ko nekk di waxee fii rek, the same thing la rek, you know, the same thing mooy circulate rek. So former management bi, they did a lot. Because soo gisee perimeter fence bu fa nekk nii, ñoo ko fa def.
Ñoo ko fa def.
That's the same management moo fa nekk as of now.
Ok, ok.
Because the Auditor General moo ñëw nekk président.
Président, ok.
But Chamba was not part of the management, but he was assistant.
Ok, ok.
Nga ñëw nga am Aja was the vice president, she was the secretary general before.
Yes.
So nga ñëw nga am ñoom Pa Amad, the same thing ba fa nekk rek.
Same thing.
Understand nga? So they have been working hard. Because nga ñëw xool back days, you know, 2020, I think 2020 or 2022, At ba doon dem final ak Balak, there was no perimeter fence there.
2020. Yes.
Manjai was just like, you know, I don't know how to call it. So nga ñëw xool nowadays, Manjai have been improved.
Yeah.
Dañu am a perimeter fence. So that moo laa wone comme ñu ngi dem a bit by bit. Dëgg la, yombul nag. To be in a community society like that, you know, it's not easy. So nga ñëw xool tamit committee VDC bi at Manjai si boppam, ñu leen a xee just to have their ownership. Mënta nekk, mënuloo am ay ownership because loolu moomuloo ko. Yow moomuloo ko tey, moomuloo ko ëllëg. We owns it. We the stakeholder owns it. Because we make Manjai to be Manjai today. Yéen alone mun na def Manjai mu nekk Manjai tey. Not because of I'm supporting the community. I'm telling the truth. Loolu moo fa nekk. Liggéey yu ñu fa def, we the stakeholder did it. Not Manjai committee. We the stakeholder did it.
That's true.
We built that perimeter fence with the help of the committee.
Community.
So loolu moo fa nekk. So they are improving every day by every day. So lu si gën a important rek, xam nga rek, this new committee nañ gën a push. They have to work hard. They have to work hard.
They have to work hard.
Suñ pavilion si nii dañ ko war a liggéey. Ground bi si boppam, although nag at bi nag is fine because nga ñëw xool past years yi nii, taw bi su dóoree game bi du dem dee fooma. Dañ ko dee cancel. But nga xool keroog, that massive rain, dañ ko game bi stoput, dañ ko complete. So moo la wane comme ñu ngi dem a bit by bit, ñu ngi dem. So they have been doing some changes. Surrounding the, definitely that they are working hard.
That's true, Mr. Ndour. Mohamed, gis nañ tamit rek Manjai ñu release seen fixture yi, release seen table yi. Léegi lu ñoo def rek, dañoo wan si screen bi rek Manjai fixture yi yu gars yi release rek, ñu gis table bi di groupe A. Waaw, moo nekk nii si screen bi. Ñu gis groupe A, Zion FC, Giants FC, All Hands, DK Ajax ak London Stars. Ñu gis groupe B, Starlight, ECOWAS, Johannes, BK Layout, Zamzam. Ñu gis groupe C, Brusubi United, Lions Den, Brusubi Extension, ñu gis BD Galaxy, ñu gis Invincible. Ñu dem groupe D, ñu gis Bayern Central, ñu gis Brusubi Phase 2, ñu gis Kotu FC, ñu gis Heritage, ñu gis Under 15 FC. Ñu dem groupe E, Kololi Central, Kings Ndiaye FC, Kololi United ak Promised Land FC. Ñu gis groupe F, Bufa, Balak FC, BSB Citizens, Box bi. Ñu gis groupe G tamit, Ramdan, Golden Hands, Hoskas, Faragof. Ñu gis last groupe bi di groupe H, Uprising Stars, Kër Serigne, Bundas, Lemon Tree. Groupe H, group of death. Coach, sa groupe bi mooy group of death de. Loo am pour wax?
Yeah, man, hey, group of death, you know, like I told you yesterday, wax naa la ko.
Lemon Tree, Kër Serigne.
Waaw, wax naa la ko, you know. We have been, you know, taking things step by step. Although, like, it's football, you don't have to underrate your opponent. But like I told you yesterday, ma ne la ne, game su fekkee football la, understanding of the game nekkul suma diggante ak Kerr Serigne Academy, nekkul suma diggante ak Bundas. But it is football. We have to respect them. The all the respect, we have to respect them. Because I play with those two teams. Even Uprising, I play with them last season. They beat me 1-0. That's why their first year. Last year moo nekk seen first year pour ñu ñëw si nawetaan bi. So lu tax gars yi dóor ma mooy dama leen underestimate.
Danga leen underestimate.
Ma underrate leen. So gars yi am benn chance of the game. Gars yi score ko. So we have been playing, having chance. Ablaye Ndour, suma raka, mu doon sànni wali pa chance si biir game boobu noonu. So ñu ñëw against Bundas. I play against them, semi final. I beat them, ma dem final. Ma amaati leen beneen final. Ma dóoraati leen. Gars yi relegate. Gars yi ñëw si play off bi. Man da nga mën a compare man ak team boobu noonu?
Non, non.
Non, mënuloo ma compare ak team boobu noonu. Nga ñëw talking about Kerr Serigne Academy. Soo gisee ba si tey ñu ngi play nawetaan, Yàlla man. Because I support them.
Yeah, that's true.
I train them.
Yeah, That's true.
I give them advice. So that team, ma play ak gars yi last year, I beat them 1-0. So da nga mën a compare ak teams yooyu noonu? Non, mënut a am, bro.
Yeah, we will see.
Mënut a am, definitely.
We will see, coach.
Yeah.
Mohamed, let's talk about Group D. Problème am na.
Problème am na fi.
Let's talk about Group D.
Waaw.
Ok, Bayern Central. Brusubi Phase 2. Hamadi Kebe.
Amady Kebe.
Kotu FC. Heritage.
Heritage.
Mr. Sen. Ok, under 15. Hamadi Kebe mu ngi nii, Mr. Sen mu ngi nii. Hamadi Kebe, groupe B, Group D. Sa gars
Yeah, it's a tough group. It's football. With due respect, we respect them as a new team. But some players, they are new because I know some of their players, they played in my third division team in Banjul, AS Orange. Comme xam naa leen bu baax a baax a baax a baax. So the nekkul ne, ok, club bi as a whole is a new club in Manjai, but some players yi nekkuñ players yoo xam ne comme, ok, they new si Manjai system or Manjai nawetaan, or they've been playing in Manjai nawetaan over the years. And again, tam xam nga rek, like I said, it's not all about Heritage or Brusubi Phase 2. It's beyond that. We have Kotu, ñi xam ne comme they am comme they are giants at the park.
Central, Bayern Central.
Yes, Bayern Central, you name them. Xam nga nekk ni, ok, team boobu comme they've been competing over the years. But the good thing is, ok, ñoom ñaar yëpp man maa mujjee am ndax seen kaw. Kotu last year maa ko génne si knockout. Bayern Central tam maa ko mujjee génne ñu last play. Heritage musuma play am, ok, but it's a new team, like I said, respect nañ. Or sa opponent, comme ni ko coach waxee, bul dee underrate kenn, respectal the team and your opponent. Xam nga, but tamit xamal li nga am rek. Comme mu koy man xam naa lu ma am. So am da loolu laay ñëw am joxe keroog suñu first game against under 15. Maintain ma gars, but they are very good side. Absent nañ over the years, but ñëwaat nañ. They are very good side tam, so duñu. So basically, it's a tough group. Group si fa tough, to be honest. So football daal, da ngaa jël game step by step. Before ma ñëw si Heritage or Kotu wala Bayern Central, lu nekk suma kanam mooy under 15.
Under 15.
Xanaa boobu laa di ko war a focus on bala maa yóbbagum ñii nii. Am ba bala ngaa jaala foofu parce que nga nekk. So under 15 right now mooy suma headache balaa Heritage. Waaye tam maa ngi naa sóoraale. Waaw,
seen coach bi mu ne démb demoon nañ seeti ji ko. Xam nga lu mu ñu wax? Mu ne ñoom xamuñ underdogs. Ñoom kiyawuñ ne ñu ngi soog a ñëw ees. Kiyaaw ñoom seen mission mooy jële ji coupe. Amul pour des nawetaan de, ñoom dañ bugg a ñëw jële ji coupe, xam nga, te yow la gars yi di am.
Ambitious.
Léegi Mohamed, nañ play démba interview, defoon nañ, demoon nañ Lemon Tree seen interview bi. Demoon nañ Heritage, nañ déglu interview bi, ñu starté ko ci Heritage rek. Nañ déglu interview Heritage rek, ñu ñëwaat. Seen coach bi, ñu ñëwaat.
Have seen the intense in this training ground, and we have seen the ambience too in the players. So let's start with the ambience. I have seen the ambience. How did you build this ambience into your players?
Yeah, it's all about unity, peacefully, and humanity first. You know, we have to build that and respect from the players. So when they have one love, one family, when they hold each other like one blood, one family, they're gonna have that ambience. It starts from that. It's, let's say brotherhood, family, they are all family, brothers. So that's the way it comes. Like, it doesn't mean that, like, you know, age-wise or whatsoever, everybody is equal as far as you come here to train as a Heritage Football Club. Yeah.
I have seen the relationship you have built with your players. You'll be joking with them. The trainer will be even training. You are joking with some of your players, you know. So how does that relationship feels? Because I have seen so many coaches being strict to their players. They don't even have this kind of joking relationship with them. But for you, I have seen you have been joking with your players. So how do you build that relationship?
Yeah, because, like, this is sportsmanship. It doesn't mean that, like, we are in the military camp. Yeah. It's all about hospitality. When you know hospitality, you should know how to deal with people, how to cope with people. So that's why I build that relationship. They can say whatever they want, but when I speak, they all keep quiet. Yeah, that's why, you know, we should have that rapport. It's normal to have a rapport with, let's say, just a business partner. You must have a rapport so that, like, in case when something happened or there's accident going on or whatsoever, the person will speak to you directly, like, lii laa bugga or nii ak nii ak nii. So, like, you know, I give them exactly and comfort.
free
Yeah, exactly, exactly.
So how are you prepared tactically? Because we have seen your group stage, we have seen your group qualify other teams in your group, yeah? We have seen Bayern, which is a very big team in Manjai. It's a team in London Corner. We have seen Under 15. We have seen Kotu. We have seen Brusubi. So it's not an easy group. So how well are you prepared?
Yeah, of course. I'm like, to be honest, like, I'm not scared of any team in Manjai at the moment because of why? I know the quality of players I'm having, and they were training hard. Yeah, I went to the qualifier round. I came as the best loser. I came, my second game I won, the third game I won, fourth game I won. So, like, I don't feel any fear or afraid of any team. Even, like, you know, you take the trophy more than 1,000 times at Manjai Park, or even you are Real Madrid, I don't give a shit to that. What I did is that I get the quality players and they are training hard. I believe in them, they can deliver more than that. And, like, it doesn't mean that, like, people are telling, Heritage is a new club and they are coming to steal a place or whatsoever. I'm coming to take the trophy.
What?
Inshallah, I'm coming to take the trophy. I'm not fear of any team.
But mostly newly promoting team, mostly they come for at least to stay. But you come for the trophy.
I come for the trophy, and I'm playing on Friday. Inshallah, I'm gonna win that game.
With goals.
Ñoo ko gisandoor, ñoo ko déggee, kooku di Heritage seen coach bi Mohamed, ma bàyyi la rek.
Comme lu ma ko di si waatee saa yi mu ne ñëwul pour caaxaan, mu ñëwul pour ñu ne ko ne dafa ñëw pour toog si ligue bi de, mu ne moom dafa ñëw pour win si cup. Te first game am dafa dóor Kotu, te xam nañ ne Kotu du team mu ndaw. Dafa ne dafa ñëw dóor Kotu te with goals, mu boole ko fa with goals. So xam nga yow mi bokk ak say groupe si gars yi seen media lifin baa ngi nii. So xam nga yow la nga war a am pour wax si coach bi lu mu wax?
Yeah, dafa confident rek, xam nga, comme ni ma ko waxee, xamal li nga am. Waaye nga bul xam lu sam opponent am. Xëy na nga xam. So moom comme xam na lu mu am. Yaa ngi gis, waaye xamut xëy na lu opponent am. But it's good, xam nga rek, he's ambitious, he's confident. But again, like I said, I'm reminding him that it's going to be tough because it's a tough group, to be honest. Kotu, over the years past two, am nañ trop trop, but dañuy am a big squad.
Yes.
And again, likewise, Brusubi Phase 2, it's a young team. At bi la ñu am suñ 10th season si Manjai. So nu mu bon nekkul team mu ndaw depuis 2016. So and then under 15, it's a new team, but they are very good side. Bayern Central moom wax noppi. They have been there. So it's a tough group. But again, like I said earlier, they are a very strong side. I know their players. They have been competing in third division. So collectively, ñu ngi ko am. But Heritage as a club, it's a new team in Manjai.
Yeah.
So, but yeah, coach bi moom, so moom ba ma bàyyi ko noonu rek. Ba suñu game bi daal nañ xam.
Seen game bi daal da ngeen xam.
Léegi Mr Ndour, dégg nañ Heritage mu ne moom faalewul team yi nga xam ne yàgg nañ fa. Am nañ experience. Xam naa ne su waxee loolu, benn Demon Tree si la bokk.
bokk nañ si Bokk nañ si di.
Lan nga am pour wax?
Waaw, loolu self confidence la rek. I call it self confidence, you know. Okay, because, you know, I have been issue 2016 bu ma qualified. But man waxuma ne comme damaa dem win cup. Damaa ñëw sustain pour ma prepare the following season. Te loolu laa def. Dama ñëw ma sustain, ma prepare for the next season. But along the way, lu ma am dama koo jël. Te loolu laa def. Along the way, maa ngi dem a bit by bit, maa ngi dem a bit by bit. Ma toog quarter final. Te astafurlah, quarter final, waaw, quarter final laa toog si league bi. Then knockout bi, ma dem ba semi final.
Against, you know, a big team, Darussalam.
Darussalam.
Yeah, boobu noonu, you don't call comme divisional players yi duñ dee play nawetaan.
Definitely.
Everybody play nawetaan. I have a young squad. Ma dem ma play ak gars yi, shootout lañ ma dóor. So that alone is confidence. But man leena rek laay wax rek askan yi rek pour ñu understand. Man, it's not a joke. Man, I'm not joking. Te nekkuma di wax comme I get this confidence, I get this feeling. This year I will win the League Cup.
This year will win the League Cup.
Yeah, I get the confidence. Because confidence su ma ko dee amee mooy my first day, suma pre-season bi si beach bi. I get this feelings. This year I get the feeling. Comme dama ko dee bàyyi xel suma during suma test games.
That's true.
Su may win, may win, may win, I will get nothing.
Da nga di am feeling man.
I will get nothing. Du ma am dara.
Waaye am na ñu ma waxoon ne seen tournament boo leen doon play preparation yi pre-season bi Sanchaba seen tournament bi. Am na ñu ma wax ne Lemon Tree seen team bu ñu gis ne seen team bu ñu daan gis is totally different. Ba at bi nañ laal dara si park bi because of team bu ñu gis tournament nu ñu leen gisee at bi ci tournament bi boo yaa ngeen a play Sanchaba. Play ngeen final before this tournament. So this tournament bu passé nii ngeen ñëw, seen performance bi was not that expected. It's not at peak come to your previous tournament. So lan nga mën a wax si nit ñi boo ñu bari expect wuñ ne at bi amuñ yaakaar bu bari si Lemon Tree?
Yeah, that's Messi. Messi moo mel noonu.
Messi moo mel Dëgg la.
Kenn du ko dee predict. Man mënuloo ma predict. To be honest with you, he knows. Man Njie di zone, kenn, non, kenn mënu ma predict. Yeah, loolu la ñoo gis. But I wish on Tuesday you come, you will see different.
Inshallah. On Tuesday.
What people are saying And what you will see, you will see different.
We'll be there.
Inshallah, we'll be there on Tuesday.
Inshallah, we'll be there. Mr. Sène.
Yeah.
Ñu dégg sa coach bi lu mu wax.
Yeah, sure. Waaw, thank you. Comme nag ni ñu ko waxee rek, suma collègue si ni ñu ko waxee rek, ku nekk dafa am sa own opinion. And then that confidence moom moo nekk di deal ak players yi directly.
Moom xam na.
So moom xam na the quality of players yu ñu am. Lu mu bon moo dama dee dem seen training grounds yi di watch. Comme ni ma suma collègue bi waxee, players yi ñu ngi fa. Obviously there are quality, quality players there.
Players yi nga xam ne am nañ experience.
Exactly, exactly. So at the end of the day, we are a new team at Manjai Nawetan. Comme ni nga ko waxee, preparation bi is to come and see how it works, and then ñu see naka la ñuy sustain position boobu. Then achievement la. Soo demee ba achieve ne toog nga si league bi ba pare, yaa ngi si biiram. Then the next stage is naka ngay xalaatee pour egga to the quarter finals, to the semi finals. So demee ba egga confidence bi, egga nga semi final bi, you're thinking of how to grab that trophy. Foog naa that's the way he want to frame things.
Yeah.
But comme the confidence is there, ne moom players yi mu gis doy na ko. Comme ni nga ko waxee, yes, obviously they are experienced players.
That's true.
But they are very young, young players within Heritage. Because loolu sax moo tax tur bi ñëw. Do you understand? Because dondu lañ wax. Moo tax ñu ne Heritage. It's not benn nit moo ñëw rek jox ñu tur bi. No, we sit as a team, as an executive. Ñu boole society bi, comme noo ko waxee, it's the first time nga ñëw si sa training ground, ngay gis a team boo xam ne am na private fans club.
Fans club, yeah.
Boo xam ne seen voice bi is very important to the club. Because lu ñu wax dañ ko dee déglu. So we involve very experienced people, technical people. We also involve parents, you understand? Because comme ni ñu ko waxee, bu ñu doon start club bi, the motive was pour daxa ñoo xam ne ñu ngi si biti di consume more of the drugs. You understand? Di def loo xam ne waruñ koo def. Ñu ngi am talent bi. So ñu leen dem ñu xëcca leen, fekka leen si strata yi, génne leen foofu, xëcca leen, waxtaan ak ñoom. We see the talent, they have it.
Yeah, they have it.
Ñu waxtaan ak ñoom, they came to attend our trainings. Do you understand? So noonu lañ doon naxante ak ñoom nanka nanka, ak ñoo xam ne tamit ñu ngi si métier bi. Te ñu ngi am a side of passion mooy football bi. Waaye ñu ngi am seen métier. Ñu ne ñu ngi dem school, but still they want to play football. So we don't want to see anybody sitting, ngay teg sa ataaya, di naan sa ataaya, wala di dem sonal sa waajur yi, di leen wax ne lii ak lii ak lii. Do you understand? So at the end of the day, when we gathered them all, we brought them to the field, scout them very well, ñu see talent bi, develop that talent, te ñooñu ñooy jóg dem represent ñu community bi si Manjai Park bi. And then comme suma colleagues yi ni ñu ko waxee, it's not really an easy competition. Lemon Tree, yeneen clubs yi have been watching their football. They play very clean football, like Brusubi and others. So we also learn from them. Dañuy foog ñu jàng si ñoom. They know Manjai Park better than us.
You, yeah.
Do you understand? We have to read them, we have to know. Then ñun tam ñu andi suñ quality, we add ko on it. Yàlla suñu mayee ndam over them, we take it in good faith.
So speaking of Heritage, nga ne Heritage yéen a ko isi pour doona. Léegi hope yéen doo leen toog after nawetaan da ngeen toog. Ndax ba yéen project ngeen amal xale yi after nawetaan, life after nawetaan?
Thank you so much for that question. Man don't expect question boobu. Yes, so everything you're doing, da nga need structure. There should be a system.
Buñ started dem qualified round, immediately ñu start qualified round bi, you come together. We started as ñun five people. Kids yi came together, they said they want a qualified round team pour dem Manjai. But soo seetloo, we have our surrounding ñoo xam ne there are people like Starlight, Bundas, and others. Suñ three quarter of our players go there to play football. But another day, ñooñu su ñëwee si ñun, ñu ne dañ bugg a sampa team. What can we do is to come and support them. How are we going to support them? Is to bring our ideas together, our small funds ñu am together, with that collaboration to build something for them. So with the help of the leadership that we have, people like C-Boy, moo xam ne mi ngi si koñ bi, moom is a well-known lawyer. Ñu am people like MI Sen. He is actually not in the country, but always su ñëwee holiday, te lii the holiday bi daf ko fekkoon fii. Mu contribute immensely to make sure ne comme team bi dem qualify round. You understand? So the projects yuñ am pour team bi, it's not just nawetaan in general. We have a bigger plan. Comme ni ma la ko waxee, the structure is already there. Structure mu ngi fa, executive bi form nañ, officials yaa ngi aside. So the fans club is also at the other side. So, but the main motive is naka la ñuy developer football in Sanchaba. Because benn Sanchaba bi la. Either yaa ngi Starlight, yaa ngi Bundas, foo munti nekk, we still want to develop football boo xam ne.
So what's next after nawetaan?
So after nawetaan, we have the divisional football. Obviously, we'll gather all the Sanchaba teams ñu xam ne pare nañ pour ñëw play third division. Do a trials. Loo gis trial la. This is our first time pour ñu ñëw nawetaan. So it can be possible ñu ñëw first time tamit ñu ñëw dugga si qualify round yi third division bi, qualify to the second division, to that to the first division. So the plan is, there is a structure already, and the structure is we're in nawetaan. Suñ jógee si nawetaan, the next plan is third division.
Third division.
Suñ qualified woon sax si, how do you call it, nawetaan bi sax, our plan is already there ne dañuy teg third division team. Because plan baa ngi fa. Do you understand? So lu ñuy ñaan rek mooy sponsorship, because we all know football is really painful. Dafa métti, dafa expensive. Do you understand? So ñu ngi ñaan companies yi tamit to come in to help these young people. The talent is there, the ability is there, the passion is there. But now what to push that passion, loolu mooy problème bi. Do you understand? Few people cannot do it. So ñu ngi ñaan ñu xam ne ñu ngi ko amee te ñu ngi ko bëgg a def, ñu jàppale team si. Do you understand? Jàppale talent.
Waaye mbaa boole ngeen si, baal ngeen ma, time nag mu ngi, xam naa léegi time is against us. Waaye ndax boole ngeen si waa gox bi? Like, ndax alkaali yëg na ko, ndax dem ngeen si yeneen mag yoo xam ne ñu ngi si gox bi, ndax yëg nañ about this project? Because yéen a ngi wax heritage, te yéen a ngi wax ne lii is beyond just nawetaan. Ngeen ko bëgg a def pour goxi Sanchaba, xale yi Sanchaba yi. So ndax dem ngeen approach yeneen mag yoo xam ne they need to know about this project?
Thank you so much. Thank you so much. So bàyyi woon xel, démb boo ñëwoon si training ground bi, we invite one of our advisors to the team. Moo tax ma ne la ne we don't just stopuñ rek pour create team bi. We approach parents. Do you understand? Approach nañ leen ba approach leen si bunti juma. Di leen wax ne xale yi dañ dee toog di consume drugs. Sant Yàlla, we don't have that kind of people within the society. But soo seetloo, benn nit mun naa influence keneen. Do you understand? So what we did was to convince them ne seen xale yi am nañ talent bi. All we can do is yéen ngeen support leen kër, ñun ñu support leen si field bi. So it all start with the discipline itself. We don't tolerate indiscipline si football club bi. So fu mu starté mooy the discipline itself. Do you understand? So moo tax fu muy starté, su ñun la muy starté as shareholders yi, as executive bi, ñu dem meet seen parents yi, wax ak ñoom, dem meet ñoo xam ne comme noo ko waxee, big people within that society, comme maasi ñoom Yunusa Sane, maasi ñoom Bac Samba, do you understand? Maasi, how do you call it, the former minister, do you understand? Mi ngi si koñ bi foofu. Yes, so do you understand? So all these people approach nañ leen pour won leen ne team bi dañ ko bëgg a taxawal, te waaye ñu bëgg a taxawal team bi is to showcase talent, to showcase grassroots football, to make sure ne xale yi actually am engagement bu ñuy def. So obviously jël nañ step boobu, wax nañ ak very important people ñoo xam ne ñu si society bi. Suñu waxee rek xale yi dinañ déglu, suñu waxee dinañ déglu ñun tamit. Yeah, that step has been taken.
Jërëjëf Mohamed, comme na ko waxee rek, time bi nag mu ñoo xoj. Léegi lu ñoo def rek, nañ play insert yi nga xam, ñaari insert yi nga xam ne amaloon nañ ko Heritage foofu rek. Suñ paree ñu ko shift attention dem Lemon Tree tamit, seetaan seen insert yi, ñëwaat back.
Bro, tur bi?
Man Amadou Sanyang.
Amadou Sanyang. Amadou Sanyang, luy sa rôle? Bu ko may ñoo ngi gis yaa ngi seetaan training bi, xam nga. So yow luy sa rôle si team bi?
Suma rôle bi si team bi, team bi gox la, you know, Sanchaba fii nii right now. Gox la, ñun yëpp a ko bokka. Ku dëkk Sanchaba rek comme danga si bokka. I understand? So li ma la since first year nawetaan, Right now team bi ñu ngi ko ooyee Heritage. You understand? Li ma la suñ first year nawetaan, suñ badge bi, badge bu ees la si ko Manjai, waaye suñ quality bi moom big na Manjai. Right now, right here.
Quality bi big na Manjai.
Big na Manjai. Waaye badge bi moom new badge la Manjai, waaye quality bi moom dafa big Manjai. You understand? Yeah, waaye competition moo ko laajte rek. So right now moo naka ku nekk si koñ bi nga am time, sometimes da nga ñëw fii seetaan train. Yeah.
Ok, maanaam yow da nga am time moo tax tey nga ñëw si field bi pour seetaan si train. But nekkuloo si benn either fans club or technical side or dara?
Non, nekkuma si technical side, nekkuma si public fans club. Waaye dama am yoo xamante ne private fans leen, waaye si Sanchaba fii leen dëkka.
Private fans club. But Sanchaba fii leen dëkka. So lan mooy rôle private fans club ute naa da general fans club?
Yeah, ñun ñoo nekk private fans club boo xamante ne suñ gisee loo xamante ne from head coach, assistant coach, staff si daal, ñu def loo xamante ne comme ñun dañ ko gis it's wrong thing, dañoo wax seen benn nit ku xam ne dafa bokk si gaay, ñu laajte ko, ah, bii fii mistake dafa happen fii nii. Gaay suñ rectify tut, you understand? Ñu dem dañoo ñëw deliberate, ñu wax ko public. So ñun noonu lay nekkee. So sometimes tamit ñu mi leen tamit suñ groupe bi few few people la. Waaye sometimes ñun tamit dañ dee bëgg a flop dara andi ko si team bi. Loolu moo nekk suñ taxawaay bi daal, yeah.
So yéen, yéen a formal seen boppa this private fans club, nekku ne team bi si boppam moo ko form de, yéen waa gox bi, yéen doomi gox bi, yéen a form this Heritage Fans Club.
So, waaw, Serigne, waaw, private Heritage Fans Club. Ba pare suñ private fans club bi, comme waxuñ ko about Heritage from head coach, assistant coach, waxuñ ko kenn. Ñoo toog. Association la daal, ñu neen daal. Because pour loolu, xam nga, pour from, comme mun naa ko repeat again soo bëggee. From head coach, assistant coach, comme ku bokk si staff si daal, ñu dem ñu gis Manjai mistake dafa happen foofu noonu about football, ñu ñëw seen staff yi, ñu wax si kenn, ñu explain ko ko. Su nekkee suñu wax bi daf ko téye police thing, ñun tamit ñu internalize ko, pour nit yëpp dégg ko. You understand? Te in respectfully, duñ dee saaga kenn, duñ dee disrespect kenn, waaye suñu gisee loo xam ne dafa wrong, dañ ko wax straight. Yeah, ñun loolu lañ nekk di operate.
That's very good.
Man la Bacha Mbaye, Sanchaba Souley Diop. Nekk adviser si team yi Heritage. Lu tax ñu nekk si nag, because xale yu neex a gunge leen. Because ñu ne xale si loxo setee na mun a bokk ak mag ñi. Moo tax ñun tamit ñu rax si. Because ñun nekkuñ footballer, xamuñ si football dara, waaye comme pour advice la, yokka leen xelaat, loolu moo ñu si boole ñun.
Ok, ba gis naa ne fii ma fi ñëwee, gis naa fi different backgrounds of players ñoo xam ne jógee nañ different gox yëpp, benn Sanchaba bi la, but dañ xala bàyyante. For instance, gis naa fi Sanchaba Touba, gis naa xale yu doon play third division bi ñoo xam ne ñu doon represent am team Sanchaba bi fële, Sanchaba Touba. Gis naa fi tam some players yoo xam ne ñoom Starlight, thank you. Gis naa fi tam ñoo xam ne tamit Sanchaba fii lañ dëkk, Sanchaba Souley Diop si boppam, si area bii nii. So la nga mun a wax si mbiri diggante combination bii nii boo leen boole?
Well, combination boobu, lu ma si mën a wax rek mooy yëpp benn Sanchaba bi la.
Yëpp benn Sanchaba bi la.
Yëpp benn Sanchaba bi.
So loo mi Sanchaba Touba amul, Sanchaba Souley Diop amul, yëpp benn Sanchaba Souley Diop bi la.
Yëpp benn Sanchaba bi la. So yeneen boy si jógee yeneen team ñëw join team bi, daanaka yëpp doomi Sanchaba lañ. Because comme gox bi, Sanchaba fii, fu tax ñu ne xoli Sanchaba mooy fii. So bala ñoo nekk di wàlli yaan si yeneen area yi, fanaa ñu tëgga suñ kër moo daax. Moo waral bennoo bii nii, jógee different gox si Sanchaba yëpp ñu def ko muy benn. Yàlla dimbale ñun, ñu demoon qualify round for first time. Ñu Yàlla dimbale ñu, ñu dem suñ first game ñu dóor ñu si penalties. Second game ñu best jox ñu best losers, si best losers boobu lañ dem ba qualified. Waaw.
So yéen lii team bi nekk team yi gox bi, ban contribute la si gox bi contribute?
Waaw, gox bi nag moom su si contributé tamit, waaw, mu ngi contribute parce que any development bu fi amangum, gox baa ko fi def. Parce que doomi Sanchaba yi ñoo ko fi def. Amul benn amaguñ jara nga xam ne dafa jógee beneen réew wala beneen gox ñëw dugga si. Mboolem li fi dugga, muy veste, muy daala, muy football, muy lu mu mën a doon, doomi gox bi moo ko fi def. Kon nañ ne kon développement bi am timi gox bi, kon loolu dëgg la. Dañ ko tuddee timi gox bi te loolu dëgg la, because any development bu nga xam ne bokk na si yëpp si gox bi la jógee. Waaw.
Kon dégguloo, team yi gox bi la, kon gox bi daal seen alal la. So ma laajte la, yan jànkuwante, because xam naa ne qualify round yombut, not talking of na preparation yi nawetaan. So yow, yan jànkuwanteel as the advisors of Heritage Football Club, yan jànkuwanteel ngeen jànkuwante si qualify round bi ba ngeen ñëw léegi nekk si nawetaan bi nii?
Waaw, jànkuwante bi métti na, méttiwut, because comme lu ma ko waxee woon si njëlbeen, su loxo xale yi loxoom setee, dafa mën a ba nga bokk ak mag yi. So xale yi, Yàlla dafa def buñ sosee lii, Xale yi dañ ñu nangul, xooluñ ne kii lii la, kële lii la, kële lii la. Su kenn waxee rek, ñëpp.
Ñoo ko déggandoor interview boobu nag, ñu ngi ko defee woon foofu training ground foofu si Heritage, seen training ground bi rek. Seen ñoo ko gisandoor, ñu gis Bac Guèye nekk ki nga xam ne suma brother la nag. Lan nga jàngatee si waxam bi ak seen fans club bi nga xam ne pare nañ pour held accountable seen management bi?
Yeah, thank you so much, Ousmane. Comme nu ñu la ko waxee rek si beginning bi ne team bi, comme ni nga ko waxee, it's not like beneen nit moo wax ne man maa moom team bi, there is ownership. No, duñ dee def loolu. Since qualifier round bi, comme ni ma la ko waxee, dañ open suñ room bi to everybody. Si training ground bi la ñëpp di ñëw di wax lu ñu war a wax. Loo xam ne lu baax la war a dem si team bi, dañ lay allow nga ñëw nga wax loo xam ne mu ngi sa xel bi. Moo tax ma ne la ne dañ involve ay waajur, dañ involve ñoo xam ne koñ bi dañ leen dee déglu. You understand? Pour ñu mun a ñëw ñu waxal xale yi, ñu déglu leen. Moo tax discipline moom lañ andi si top bi to make sure ne xale yi xam lu ñuy def, fu ñu jëm ak seen mission buñ bëgga. Because yow soo bëggee dem fenn pour be in a bigger stage, you need to be disciplined. Discipline covers everything. So discipline rek, you cannot go that far. Even su nekkee talent baa fa, everything mu fa, waaye discipline bi su fa nekkul rek, amul njëriñ. So moo tax always suñ training ground si ñuy am suñ waajur yi ñu fay present di déglu xale yi, di wax ak xale yi bés bu nekk. Fans club bi tamit ñu leen di wax jërëjëf, because ñu ngi push staff si so much. Comme nu nga ko waxee la, si suñu eggee si Manjai Park bi, since qualifier round bi, dañ dee nekk si biti te dañ dee wax. Te suñ waxee tamit, suñu ñëwee si training ground bi, suñ waxee dañ leen dee déglu. Luñ dee bañ rek nekk si park bi, ñu nekk si biti di wax. Waaye suñu ñëwee si training ground bi, comme nuñ ko waxee, mun neen toog ñu waxtaan ak ñoom si xel. Te comme nu ko waxee, noonu lañ ko dee defee, dañ ko dee def in a respectful manner. Te nu ko waxee ni contribute tamit si team bi, ñu lu tuuti luñ dee dajale tamit ñu ngi ko andil team bi. So daal woon na la ne team bi moom nekku benn nit ko moom, gox bi moo ko moom. So moo tax ñu ne la heritage, ku nekk mun na koo inherit. Sa doom mun na koo inherit, sa raka mun naa ñëw foofu, keneen raka mun naa faa ñëw. So moo tax tey ñu nekk at this level, because bennoo bu fa nekk ak respect bi. So yeah, so.
Jërëjëf. Bala maa ñëw si Hamadi ak coach rek, Ndour, dem nañ ci Lemon Tree tamit, seen training ground rek, nañ seetaan vidéo bi rek ñu ñëwaat back. Jërëjëf coach, ñëw nañ fii ñu gis gars yi ñu ngi train, tense train. Naka nga gisee train bi ak naka ngay prepare pour upcoming nawetaan season?
Waaw, first of all, xam nga rek maa ngi nuyu suma technical staff bi daal, you know, the good, because tey sax dama late sax, you know. Dama génnoon ak suma team président bi sax, dañ génnoon. So ma ñëw, balaa ma agsi fekk tege na gars yi teg nañ setup bi yëpp already. I communicate with them. Su ñëwee lu ñoo def daal, you know, parce que this year we want to come with different, you know. So moo tax soo doon bàyyi xel train bi yëpp def di intensive, di we play small sided, small group bi. We have many people there, give them tents, da ngaa cappa suñ demee fale, affaire si dafa ubbeeku, dinañ ni ñeme pour, because modern day football is all about press. Soo mëntee press sa opponent nga win, soo mëntee press sa opponent nga nekk a lackadaisical players, you know, you will have nothing daal, doo am dara. We want to see Manjai zone change. We want to see it. Although nag duñ mën a mel ni comme West ak East, because those people are big zones. Understand nga? Ba pare ñun seen population bi fu ñu nekk surrounded bi, it's crazy. Te soo ñëwee nga xool Manjai area bi, football lovers bari wuñ fa. Football lovers yi bari wuñ fa. It's different with East ak West. So nit ñi su ñu wax ne comme Manjai xaalis, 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 you compare with the zones, you know, those zones are big zones. Te ñooñu dee commit large numbers. Manjai soo compté teams yi fa am fan base, amul 10 teams ñu am na daal di am fa fan base.
Ñoo ko déggandoor, kooku nekk rek coach di Lemon Tree. Coach, gis naka nga jàng, naka nga prepare rek sa nawetaan bi?
100% well prepared, you know, mu ngi ci kawam daal, you know. Tomorrow sax, ëllëg sax dama am test game Q City, you know.
Dëgg la.
So tey from here direct dama dem kër, ma dem si ground bi daal. Parce que il faut ma nekk fa rek, you know. Parce que il faut ma joxe demonstration tomorrow. Game plan bi nu ñoo play ak one of the biggest team in Serekunda East mooy Briyanke. So ëllëg ñu naa gaa ñoo war a play Q City. So loolu nag, no, easy wut daal, you know. To build a new recruit teams. Ay xale ndaw ñoo xam ne daal, you know, this year dañu moo nekk seen first year si Manjai nawetaan. Ñun musuñu experience a nawetaan. Always ñoo dee nekk maanaam suma kits manager yi si team bi. Soo ñëwee in terms suma balls, xale yi ñoo ko dee andi. Soo ñëwee bibs, ñoo ko dee fóot ñu andi. Always daal, they are the backbone of the team.
That's true.
Mooy suma under 15 bi. So at bi, I don't know, almost 16 players daal laa égal this season.
Égal this season.
Ñu egg this season.
Very good.
They are Ñëpp ay xale yu ndaw lañ. So easy wut daal pour nga liggéey ak xale yooyu noonu. Sa waa ji ma ko doon wax nag, mu doon wax fi nii benn question loo xam ne daf ma ko laajte. Demoon nañ Sanchaba. People are saying that Lemon Tree at bi nii baaxuñ, baaxuñ, baaxuñ.
Correct.
Ma ne ko ne Messi, kenn du dee predict Messi.
Dëgg la.
Because nu maa liggéey ak yow lu ngaa liggéey nekkul benn.
Nekkul benn.
Understand nga? Man I work. Man project la, dama ko dee liggéey comme project. Although suma team yi nekkul team yi project. But kii dafa dem, kii mu ñëw, kii dafa dem, kii mu ñëw. Te noonu la fa demee as of now. Ñeneen dem nañ, ñeneen ñëw nañ. Te man dama produce a professional. Not yet, but dina am. Soriatul sax.
Soobee Yàlla, yeah.
Soobee Yàlla, soriatul. My players are there, they are going. So loolu moo fa nekk, keneen dafa dem, keneen mu ñëw. So I have been working with that project. So moo tax nag keroog boo démb boo la ñëwee si ground bi, gis nga fa man démb, barki démb laa egg si kaw.
Dëgg la.
Démb laa egg si kaw. Maa ngi woon si bij bi liggéey xale yi physically.
Di mooy first time nga ñëw si ground bi.
Waaw. Démb la.
Ok.
So léegi yow naka nga nekk di prepare sa bopp financially? Lemon Tree si ñan lañ wéeru waaye ñan ñooy seen backbone when it comes to finance?
Waaw, suñ team president, we have our president, Mr. Sedi Kane. With the help of him, he did everything for the players to be happy. So moom noonu la mel. Moom, he is the backbone of the team. Amuñ sponsor, amuñ koo xam ne mu ngi ne la kii moo ngi dee sponsor. Lemon Tree, we are three. Lemon Tree is three people. Mooy head coach bi, vice president ak Messi. Waaw. I'm the founder of the team. I'm the founder of the team. But later that I invite moom mu ñëw, with the help of him, we are progressing, we are going. Since 2010 up to date, we are going. 2015 lañ qualified Manjai. Up to date, we are there. So that's it. So we are well working hard.
Jërëjëf, coach. We xam na ne right now time bi exhaust na, jeex na takk tak. Amady, dégg nga ñaari teams yi seen lifin ni. How prepared is your team Brusubi phase 2?
Waaw, loolu la rek. Préparation moom dafa des. Ok, yéen ni ngeen ko bëggee ak na ngeen ko bëggee dooree. Ñun Brusubi is a nekkul team boo xam ne comme dañ dee toog. Boo soo ko bàyyi, ok, ñun dañu am suñ own setup already in Brusubi. We have our own ground boo xam ne comme suñ team si rek, suñ players yi dañ dee engage foofu léegi-léegi, ñu ko si académie foofu di fa train. Comme like I was saying about programme start, we have a new team. Sort of comme academy la. Most of the players ñoo xam ne comme ñuy play at bi, comme ni ko bro waaye ñun tam ay comme this is their first year. So like I said, but suñ players yi ñu bari am nañ si games yi si league bi last season. So they will not be eligible to play this season. But he has been in Brusubi, moom gis na Brusubi comme ñëpp ay xale yu ndaw lañ. But yeah, prepare baax, baax, baax. Fu mu nekk nii moom, nawet su nekkee tey la sax moom, suñ first game bi sax pare na. Tey sax pare na.
Yes. Dëgg la, jërëjëf, Mr Sène.
Yeah.
Lu sa final word si time bi jeex na.
Yeah, so first of all, dañuy wax thank you for this wonderful platform, bringing us together. Ñoo xam ne ñu ngi just ñëw newly into nawetaan ak ñoo xam ne am nañ experience ci nawetaan bi, pour showcase suñ gox bi lan nañ amal for the society. So ñu leen di wax thank you for the invitation. Balaa may close, suma gërëmut suma team bi behind there too, I wouldn't be fair, starting from the head coach, muy Suleiman, and then also Fai, Hadim, and also, yes. So, and all the trainers there, Mohamed, president bi, ñoom MI, ñoom Bach, ñoom Yusfa. Su ma bëggee oo ñëpp damay juum, executive bi yëpp, fans club bi, ñu leen di wax thank you so much for your contribution. Yéen a ngi ñuy jàppale, te ñu ñaan ngeen gën ñu jàppale. Ñu ngi ñaan tamit, ñun xam nañ ne football dafa expensive, so comme ñu ngi ñaan companies yi ñu step in, do send nañ some proposal to some companies pour ñu jàppale ñu. Ñu ngi bàyyi xel pour ñu oo ñu, ñu mun a liggéey ak ñoom. We are open for partnership. Ñu ngi open pour name of their companies to be in front of our jersey. Do you understand? Because football, comme ni ma ko la waxee, foot talent la, waaye tamit is business too. So we are telling you guys that yàlla na TV bi gën a ibbeeku, To be among the biggest TV in the world, not actually in Africa.
Amiin, amiin, amiin.
Do you understand? Because we have seen what you have been doing. Do you understand? Mënoon ngeen toog fii without coming to our training grounds, but you pay your fares, pick up your equipments, come to the grassroots training bi foofu, ñëw gis talent, then invite ñu si platform bi. Ñu leen di wax ne we'll be supporting you everywhere. And then, inshallahu rabbi, you will be seeing a great nawetaan in Manjai.
In Manjai.
Te ñu ngi wax le tamit the Manjai Sport Association, We thanking them for providing us that wonderful environment. Comme suma coach bi nu mu ko waxee, ground bi has been doing well. Also, ñu leen di ñaanal tamit Yàlla tamit jàppale leen ba ñu am good returns, and then also court bi favor leen on that side, because when court bi favor, it favors the entire community. So in short, loolu laa am, and a big thank you to you all.
Jërëjëf, Mr Sène, yow tamit rek di wax loo xam ne suñu invitation bi. Mr Ndour, luy sa final word si time bi jeex na.
Waaw, suma final word, first of all, maa ngi nuyu Maha. You know, foog naa that yesterday was the first time for us to meet. The same goes to you, I have been hearing your name, Gay, Mr. Gay, Mr. Gay.
That's Yes, that's
Of course, my captain knows you. So foog naa démba mooy first time pour ñu meet, you know.
Dëgg la, dëgg la.
We have been interacting, you know, since yesterday. Today also, will be a big thanks to the TV. Ñoo xam ne daal, this is the first time pour ñu also to sit in this platform.
It's true.
To analyze, you know, about, you know, our upcoming nawetaan season and the GFF approval bi. So we really love it. We really appreciate it, you know. Sitting beside Space, you know, and then the big man also too, you know. It's a real pleasure to sit beside him, you know, because one of the best journalists right now in Gambia.
Yes, yes.
Sitting beside him is an honor.
It's an honor, That's true.
It's an honor that definitely is an honor, you know. You know, all fii la happen.
Yes.
Sen TV. So that alone is something else, you know.
Thank you, thank you.
So secondly, I mean, big thanks to my, you know, team. They have been working hard, you know, for past these 2 months, this months. We have been working so hard. It's not easy. Nawetaan is not easy moom, you know. Balaa muy jot, you know, preparation bi ay dem ak ñëw, it's not easy. So suma président bi, since day one mu ngi daw depuis démb, gis nga tey dañ late.
That's true.
Depuis démb ñu ngi daw, mu ngi daw te mag la, am na family. But he is leaving all those things just to make players happy. Moo tax nag man léegoo léeg nag, sorry to say that word, man dama dee saaga players, may saaga seen ndey. Waaw, ndoy ñu fa nekk, I insult them.
Waaw, yeah.
Because yombut, yow xamuloo nit ñi luñ nekk di daj. So nga dugg si fii nga ne da ngaa caaxaan. I don't tolerate that nonsense.
I know.
I don't tolerate that.
I know.
So because, you know, he tax me. Def ma tax. Mu ne ma, I will do everything. Loo leen soxla dinaa ko def at bi.
Ndeysaan.
But dama bëgg pour nga winal ma League Cup, loolu laa bëgg. So loolu laa nekk di liggéey.
Inshallah.
Moo tax since yesterday ak ma laajte ma ne la, I will win the League Cup.
Inshallah.
That's my main motive. That's my target.
Inshallah.
So thanks, you know.
Thank you so much. Thank you so much, Mr. Ndour. Mr. Hamadi, luy sa final words.
Waaw, kontaan rek, di leen gërëm. And then di wish suma colleagues yi successful nawetaan with injury free seen players yi yëpp. Because football Gambia, ñu ñëpp benn lañ. We all come from different teams, but again, yëpp benn football bi la. Tey suma team su amee success, kii am success, kii am success. Players yooyu yëpp suñ fi génnee, at the end of the day, Gambia la ñoo players yi. So that is the best thing. Comme ni nga ko waxee rek, man maa moom yàgg nañ. Ne comme amuñ that relationship rek, but mi ngi qualify 2015, maa ngi qualify 2016. So like I said earlier rek, comme man Manjai ñaari team ñoo ma fa daan sonal. Mooy Lemon Tree la ak Balak. Waaw, suma sëy bi ak Balak dafa tas léegi. Kon tam léegi man tam maa ngi si kawam. Waaye Lemon Tree rek laa gis ne comme léegi mun naa ma koo dóor. Te inshallah soobee Yàlla nañ dajee fenn ak ma win ko.
Inshallah, Mohamed. Léegi Mohamed, bala ñoo close programme bi rek, sa City Girls yi.
Waaw, pool party bu war a happen on the 28, inshallah. Boobu female football bi nag ñoo ko organise. I guess Gambia war nañoo jënd mën a support yi fi female football bi, understand, ñoo organise pool party pour off season, pool party la moo nekk pour female si. So ku nekk mun nga, you are all welcome. Tickets is 300 dalasis, yéen a ko gis si screen bi. Advance tickets tam am na. So I think ku nekk daal war ngaa mën a ñëw support pour ñëw mun a jàppale jigéen yi nii daal, pour ñu gën a mën a yóbbu football Gambia ci kanam. Because nekkul ne just pitch bi rek a am njëriñ. Off and off the pitch la. Ren ñu ngi off season. So this is what they are doing to gain fundraising. Pour mun a am fundraising dara. So at least lu ñu mën a def mooy jàppale gars yi, support gars yi. So loolu laa leen mën a amal. Ak happy birthday tamit to suñu xarit bi.
Ah, suñu xarit.
Man maa ko mun a wax nag, xam naa yow doo ko mun a wax.
Awa Sané.
Awa Sané.
Man kay dara laa si waxut.
Waa de Awa Sané. Wala
less corrupt. Less corrupt. Loolu laa ko ñaanal, na corrupt less.
Na corrupt less.
Waaw, less corrupt rek. Di ko ñaanal nag, mu fekkee ay birthday yu bari rek, celebrate ko si Yàlla yokk ko rek, yokk xam-xamam, yokk ma xamam rek, yokk ñu gis ne rek moo success mu ñëw si kanam. Man tamit nag suma jarbaat dama ko wish happy birthday nag. Muy Fatima.
Fatima.
Waaw.
Happy birthday,
borom Tima Store. Ma ne ko mooy suma jarbaat, suma best jarbaat. Borom Tima Store moo am birthday di Sunday bu ñëw ni rek, moom tam di ko ñaanal business bu mu nekk noonu rek, Yàlla defal ko si wërsëg, yokk ko tamit ba mu yokku, yokku, yokku bu baax a baax. Di ko wax ne tamit rek Yàlla def ndaw la tamit, Yàlla def ko ndaw bi nga xam ne am na njëriñ rek, di ko ñaanal rek. Mohamed, lii la ñu Yàlla may, lii la ñu mayoon si time bi nga xam ne time bi exhaust na, jeex na waaw, di wax suñu viewers rek of Teledal TV ne lii la ñu waxtu mayoon seen programme bi Beyond the Scores, di leen jox dig daje ba beneen yoon suñ yeneen interesting programme si rek, di leen wax ne rek ba beneen yoon, incha Allah.
tak, tak, Bye bye.